Bismillahi mbokk yi bàyyi xel topp diwaan bii di almuqayda ayatul quraaniya. Tey nu war a commencé xabliya fil quraani bil ulumi barakatal amali wa taxlimi baarik li allahuma fi hurufi wa fi umuuri wal tudim taarifi ijal bi jaahi mustafaaka kulli mubarakan mutayaban wa kulli. Mu ne Yàlla xab na nga may lii ñeel ma fil quraani ci biit alquraan bil ulumi fànn xam-xam ya ca nekk yépp, barakatal amali te na nga barkeel li nga xam ne mooy jëf ya wa taalimi ak jàngale ga. Yàlla maa ngi lay ñaan ci biir alquran xam-xam ya ca nekk yépp nga may ma ko, waaye jëf yi may jëf yépp na nga ko barkeel, jàngale gi may jàngale te lépp jëf ji ngir yow a tax, jàngale gi ngir yow dong nga tax, lépp lu ci mën a am rek na nga koy barkeel, ndax barke rek am solo. Jàngale bu barkee rek nga tedd ci, jëf bu barkee nga tedd ci, lépp looy def barke nekk ci rek nga mën cay tedde ak lu muy néew néew ak lu la ci nit ña xeeb xeeb lu tee da nga ca tedd. Am na koo xamee la muy jàngal ci ay donga bëriwut, waaye jeexalu dara, jeexalu dara, ñeewut kenn lay wasim. Kon nag ma may ci biir alquran ci xam-xam yi ci nekk, waaye na nga barkeel jëf ji ak jàngale ji, waaye baa rek na nga barkeelal lee ñeel ma. Sëñ Tuubaa ku bëgg barke la, ndax barke mooy lépp, barke la rawee ñëpp, barke bi nekk ci moom moo nekkul ci kenn, te barke boobu dafa topp waxuma la ay sëtam waaye taalibeem yi sax tabarkalla ku leen laal rek barke boobu topp la. Muy noonu baarik na nga barkeelal lee ñeel ma allahuma yow sama borom fii hurufi samay xaraf wa fii umuur yi ak samay mbiri bopp, wala tuddim te Yàlla na nga saxal taarif yi sama xam. Xam gi nag mooy xam Yàlla, mooy xam dëgg-dëgg Yàlla, mooy maxifa, maarifatu billaahi. Yàlla xaraf yi muy xasidi gi na ma ko barkeelal. Ba tey mbind mi gis nga day ñaan Yàlla mu barkeelal ko mbind mi, ñi nga xamee ni jëfam yëpp jàngaleem yëpp day ñaan Yàlla mu barkeel ko. Mbind mi itam noonu la ci mel diggante ak borom. Waaye sama mbiri bopp moo xam samay xalaatu bopp, sama lépp loo xamee ne jël naa décision rek muy sama mbiri bopp, Yàlla na nga ko barkeel, waaye Yàlla na nga saxal sama xam, ndax day baax kat mbir mu nekk nga xam nam tëddee. Loolu ñu maarifiina billaahi lépp luñ dogu rek day fekk Yàlla ànd ceeg ñoom, ndax dañuy xam ne lii luñ jëm lu Yàlla bëgg la gannaaw buñ ko bëggee. Ijaal defal bi jaahi Mustafa ci darajaay sa Mustafa mi, ci darajaay sa Mustafa mi nga xam ne yaa ko tànnal sa bopp, defal ku lii sama lépp mubaarakan mu doon lu ñuy barkeel, mu tayeban doon lu ñuy teeyal, wa kunta Yàlla na nga dollee faree ak man, muy dollee nekkal lii ñeel ma. Yàlla nga def sama lépp ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sa Mustafa mi, na nga def sama lépp mu doon lu ñu barkeel, doon lu ñu teeyal, waaye Yàlla na nga faree ak man, nekkal ma di ma wërsëgal. Su lii sama toroxlu ileeka jëm na ci yow, yaa xayu yow muy aji am kattan ji, yaa asis yow muy aji tedd ji, yu liinu kook dana nooy la lii ñeel ma kulla aronin lépp loo xam ne lu dëgër la waasi te jafe. Yàlla sama toroxlu ci yow dong la jëm, jëmul ci benn mbindeef, du ma toroxlul kenn, dégg nga, ñàkkiwu ma fa lu noonu sax, du ma toroxlul kenn. Yow mi nga xam ne yaay ki am kattan, ndax man nga maa defal li ma bëgg yépp di ko toroxlu sa goroon, man nga ma ko defal ndax tëliwoo ko, waaye itam ku tedd nga yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne lépp lu dëgër te jafe danga ma ko nooyalal. Xaaroon mooy loo xam ne dafa càng, nga xam ne ñëpp masalan kenn mënut ci dara, mooy lang na bu doon aw fas nga ne lu mel ni xëcc yi, xëcc yi dafa mën a bañ, da ngay dàq ba sonn, lu muy rafet rafet léeg-léeg bu bañee kenn mënu ko yóbbu. Xëcc yi noonu lañ mel. Xaroon nag, xaaran buñ ko waxee mooy loo xam ne dafa lànk tegeteem, maanaam demut alliérut demut. Xam nga xëcc yi noonu lañ mel, maanaam duñ dem duñu alliér. Am na ko xam ne day dóor ba sonn defe ne tërkis la, déedéet, xëcc moo mel noonu, te fekk sax maanaam nekku ne xëcc moo ñeme yar ak ci caagi. Mu ne ko Yàlla da nga ma nooy la lépp lu dëgër te tege tembe, mooy demut kenn mënu ko dindi fa mu nekk, te itam alliérut, waaye lépp lu jafe itam nga xam ne dafa jafe nii rek ñëpp di ko làmb, Yàlla danga ma nooy la ñaari catégorie yooyu yëpp. Nawir na nga leeral fu aadiyee sama xol, wasanax Yàlla na nga hubbi sadri sama dënn lii ñeel ma, wajaal Yàlla na nga def jihaad yee sama jihaad ji ka yow mi badri mu mel ni ki bisu badar ba ñetteewe woon badar di jihaad ngir sa jëmm jëw Yàlla. Yàlla nga leeral sama xol mu leer naññ, Yàlla na nga hubbi sama dënn, ndax xol bu leer rek dënn hubbeeku. Yàlla nga def jihaad ji may jihaad ci sama diggante ak nasaraan si mu mel ni bisu badar yonent bi nam doon jihaateek ànd ak 313 ya songu mbooloom Abi Sufyaan ma te matoon junne nit ñu duma leen. Na nga def sama jihaad ji donte man kenn la, te lépp ngir sa jëmm ji rekk tax, lu may doon man kenn naa duma samay noonu yëpp. Rabbi yow sama borom ijaal defal bi jaahil Mustafa ci darajaay ko ñu tànn ka, gis nga moom lay firi xalami samay xalima mux jëla mit fa lu gàccal ay kënu ay joñuwaay wa sax si te Yàlla na nga dàq alami samay méttit. Xam nga bu dee waa Badar jaasit lañ yoroon, Sëñ Tuubaa nag moom xalima rek la yoroon. Moo tax mu ne defal xalima gi ci darajaay yonent bi, nga xam ne jaasit ak waa ahlu Badar lañ doon tuuree derete waa Màkk yi, sama xalima gi na ko rawee noonu. Waaw, nag gàccal kënu waa Màkk yi dañ daan dóoree seeni noon ñi alaku, dégg nga, ñiy jël seeni matériel, dégg nga, seen ay am teex, seeni bagages yi, seeni gàndaay, seen jumtuwaay yi, di jàpp ci ñoom ay saraya, ay ñàngal, ay jar-jar.
Nee na sama xalima gi ci boppam nag moo tax benn bind kër wax ne Sëriñ Tuubaa daal tubaab yi ñàkk nañ xel. Noonu daal buñ ko bëggoon a man leen rek la ñuy def, dañuy fexe ba jël xalimaam gi ak daxam gi, konoon ñu duma ko. Waaye ndeke nit ndeke loo ko mën a jëlal te bàyyi ngàndaayam mooy jëlal ko ko dara. Sëñ bi nag ndeke booba ngàndaay li mu am tax xamuñ ko mooy xalima ak boppam ak daxam gi. Gaa yi defe nañ ne ngàndaayam mooy lii ak mooy nangam, mooy jaasit ak mooy fetal ak nangam, te fekk yorul ca dara. Buñ jëloon daa jël xalima gi rek man ko walay laasim. Moo tax ma defal sama xalima gi ci dara ko ñu tànn ka mu gàccal joñuwaay nga xam ne lu muy man moom xalima gi jaasit du ko man, fetal du ko man. Waaye Yàlla na nga dàq sama méttit, lépp luy méttit nga xam ne borom di ko jëlee ci jihaar, dégg nga, loolu musal ma ca. Ndax bu biyee jëddi di sabil bi laa itan awàll bi waxoon na ko, danaa yeetal sunu yonent bi ci man laa yeesee te kenn ku may teg ay méttit wala ak noonu. Te loolu gis nañ ko, te loolu bokk yi booba demagul sax ci tukki ba de, bi laa idan aw alami booba demagul ci tukki ba, dégg nga. Ah, bu demoon ci tukki ba des fa, ñi ne ko yaa ko waxoon de, te booba jas bu ba muy laataam yi dem ci tukki ba la ko bind. Bu demoon des fa, ñi ne seen sëriñ bi moo waxoon ne obbi jëddi sabil bi laa idan aw alami. Kon moom jas boo xam naa ne jërul muy génn, ndax kon dañuy def ne seen sëriñ bi moo waxoon ne sunu si yonent bi ci moom laa yeesee, da doon jàmbaar jàmbarlu te kenn du ko noonee, kenn du ko indil ay méttit. Noonu ko waxee woon nag noonu la ñib si waatee. Moo tax Sëriñ Tuubaa léppam Yàlla teel na ko programme, ku Yàlla programme. Talabtu sàkku naa al yawma tey jii bi ko ci sa kàttan kaw ni sama nekk baari a di aji raw fii kulli xayrin ci wépp yiw, musaari a di aji njëkkantu li daa jëm sa ngërëm. Iltamastu sàkku naa bi ko ci sa kàttan yaa xadiru yow muy aji am kàttan ji kaw ni sama nekk indaka fa yow mahbuban doon ku ñu sopp, wa indal kaw ni ak fa mboolem univers yi monde yëpp doon kuñ fa sopp. Yàlla maa ngi sàkku ci sa kàttan tey jii ma doon koo xam ne wépp yiw maa ci raw, maanaam lépp lu baax rek maa ci raw. Loolu dëgg la, Sëñ Tuubaa lépp lu baax rek moo ci raw. Moo tax lépp lu baax itam jublu na këram, waaw, ndax da ko doon njëkkalante, Yàlla jox ko mu jublu këram. Wax na ne sax mboolem yiw yi dañuy bàbbeekoo fañ nekk jëm ci samay kër yi. Ok, mosu dégg lu mel noonu, waaye fu ma toll damay njëkkalante def jëm ci lu Yàlla gërëm. Kon jullit bu ne loolu moo war a doon pas-pasam, ndax Yàlla jàng ci alquran barab yu bëri, fafiroo ilallahi fastabiqul xayraat yi yu mel noonu yëpp dañ koy jàng ci alquran. Li muy wane rek mooy lu baax moom dañ koy courser, ndax Yàlla njëkkalante na, maanaam Yàlla tagg na ñiy njëkkalante, waaw, di def ay almusaara, innahum kaanu yusaaruuna fil xayraati wa yad'uunana raqaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiina. Moo tax ko ne mu ne may aji njëkkalante jëm ci li Yàlla gërëm, waaye maa ngi sàkku yow Yàlla ci sa kàttan, yow mi nga xam ne tëliwoo dara, fa yow moo doon kuñ fa sopp, nga xam ne fa Yàlla boo fa demee ku fa sopp Sëñ Tuubaa la. Waaye fa univers yëpp, monde yëpp, waaw, ñëpp fa ñuy sopp Sëñ Tuubaa. Xam ne monde bii rek, ci àdduna bii rek nga xam ne ci la Yàlla wàcce Sëñ Tuubaa muy seen xéewal. Te Cheikh Sidiya waxoon ne Sëñ Tuubaa xéewal gu ñu Yàlla xéewalee mu ngi noonu. Monde bii rek ñoo gën a bañ Sëñ Tuubaa, ñoo ko ñàkk xam, waaye monde boo dugg ci monde Yàlla yi rek xam nañ Sëñ Tuubaa te nangul nañ ko te sopp nañ ko. Ab na nga may liy ñeel ma bi jaahil Mustafa ci darajaay ko ñu tànn ka, maalam yëkkun loo xamee ne mostu nekk, wala yëkkun te du nekk li nasiree ñeel sama morom bikun ci barkeb kun. Nasiré mooy sama ndend, bikun ci barkeb kun. Yàlla na nga may ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xamee ne mosoo koo may kenn te doo ko mosoo may ku ñuy tudd di ma tudd. Kooku mooy nasiré, maanaam koo xam ne da ngay ñëw di ko gam-gam le Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xamoon ne amul morom, waaye loolu bu ko nit mosaane wax danaan ak a neexoon bis piñ ci taxaw. Waaye xam ne ëdduna moo baaxantal noonu, maanaam ëdduna cër boo mën a am du kër ak bàkku nal tekk ba làmbu ji jot ba nga jël sa kurfañ rek ba dóor, ñëpp danañ xam ne yow yaa man ci mbër yi. Waaye fii cër na cër boo mën a am ci Yàlla, kooku moom jarul bàkku. Ëdduna du kër bàkku, waaye bàkkukaay ba dëgg-dëgg mooy bis piñ ci taxaw. Moo tax mu ne wala yëkkoon te du nekk mukk li nasiree ñeel sama ndend bi kun ci barkeb kun. Kon Yàlla may na ko te dane kun nekk rek mu daal di ñëw ci Sëñ Tuubaa. Yàlla may ko loo xam ne mosul koo may kenn te du ko mos a may kenn kuñ koy tëkkale. Na saalika loolu sax xëy nun lu yomb la aleyka ci yow yaa asis yow muy aji tedd ji, te walam yëkkun déet muy nekk yaa asis di aji jafe aleyka ci yow rab yow sama borom. Ah, Yàlla sax may ma loolu de, may ma loo xam ne mosul koo may sama morom te dootu ko mos a may kenn. Nee na loolu de lu yomb la ci Yàlla, doomu aadama yi nag jafe na ci moom. Léegi da ngay dégg ku naan yow de lii mënoo ko xam, ay waay waay, te Yàllaa koy maye, te diw kon am na ko, diw am na ko, yow mën ngaa am sax lu ëpp lu diw am. Boo ko ñaanee Yàlla ca na nga ko war a ñaanee te sellal ko, Yàlla mën na laa may sa lu gën la may diw. Kon jaam bi jomb dara, feeg jullit la rek, jullit moom jomb dara. Wallaay ndeysaan, feeg mu ngi dund rek jomboo dara, lu ne mën nga ko am. Mën nga xëy rek dara bett la, mën nga xëy rek dara gane la, loolu yëpp ci xéwlu Yàlla yi. Mu ne ko loolu nag lu yomb la ci yow, yow mi aji tedd ji, te jafewut ci yow, yow Yàlla. Kon nag mën nga ma koo defal, kon nag moo ko defal, dégg nga. Kon nag ma ko may, da ko ñaan Yàlla, te xam na ne Yàlla lépp loo ko ñaan lu mu rëy rëy moom rëyut ci moom. Yow mi dégg ñaan gi yow ci lay rëy, waaye ki xam ne lii maa ko ñaan xam na ne Yàlla mën na ko, tëliwut ko. Yow mi ko dégg loolu mën na laa yéem nag. Waaw, diw nu mu mën a ñaanee nii, diw nu mu mën a ñaanee. Am na koo xam ne saa buy ñaan lu ñàkk fu la lay ñaan, ndax defe na ne Yàlla kenn du ko ñaan lu bëri. Te loolu kenn de Yàlla Sëñ Saaliw daan na wax ne Yàlla boo koy ñaan da maanaam da nga koy ñaan lu bari, waaw, bëri nga koy ñaan, waaye bu ko ñaan lu tuuti. Waaw, Ndax moom dafa tuutiwut nag, te ku ne dafa tuuti nga mën koo ñaan lu tuuti, waaye Yàlla dafa rëy. Kon nag boo koy ñaan da nga koy ñaan lu yaatu, ñëpp xaj sax. Ax tey te nii jox nga ma alkitaaba téere bi, yaa waxaabu yow mi mayaakoon bi, yaa man lëxoo yow mi nga xamee ne ñeel na la al iyaabu sama dellu, wa sahaabu ak ñibi ga, wa sahaabu ak dem ga. Yàlla jox nga ma alquran yow mi nga xam ne yaa tudd waxaabu, yaay mayewaakoon bi. Kon dafa bëgg a wax ne rek Yàllaa ko may alquran, gannaaw ba nga ko joxee ci mayal la. Yow Yàlla mi nga xam ne bu may delloog bu may ñibeeg bu may dem ak yépp yow dongoy tax. Loolu tukki bi la ci wax yi nga saxaabi fii ko iyaa bi waxoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tukki bi ma nekk du ma tumaranke, ndax yow lay àndat bu may dem bu may dëpp. Kon yaa man loxo yow yaay ki nga xam ne yaa moom mooy ñixal naa al iyaabu dellu gi muy ñibsi gi, wa saxaabu ak dem ga. Bu may dem ci tukki wala mu ñibsi yépp ci yow dong laa dox jëm ci te du ma tumaranke, ndax Yàlla nga koy wéttali. Xalli di na nga saxalal dàkk li ñeema al kasfa ak murekuk secret wasit Yàlla na nga dollee bu saara mbég ga yow ma sula saay ci bisub talaata bilaay isaara ci lurut ak junji. Yàlla dama bëgg bu mu junj nag, waaw, maanaam loo xam ne daal suñu borom da koy wan mu jàkkaarloog moom. Am na koo xamee ne bu ñaanee Yàlla xam këstu, Yàlla da koy wan rek lu ca bokk, da koy lu ci bokk. Lu mel ni yonent Yàlla Muusaa bi mu ne Yàlla dama laa bëgg gis, Yàlla ba nga xamee la ne ko mënoo maa gis te doo ma gis mukk, Yàlla da ko wan lu bokk ci moom lu mel ni leer rek, leer boo xam ne bam ne melxati rek ba dal ci kaw doju rek, doju ci boppam dafa rancé mokk rub, moom mu daanu xëm. Te loolu coobe rek Yàlla ak jëmmi yonent ji ko Yàlla formé. Waaye bu doon niti kese kese moom mooy mokk doju. Dafa naa ne fu doj di mokk kooku bàyyiwu nit. Kon Moussa bu xamee Yàlla dafa am lu muy jàngal rek, Yàlla moo ko soyee rek la ñuy dégg, da ko soyee bu noppi da ko xamal. Mu ngi noonu. Waaw, Yàlla nag ma saxalal ak muriku secret, te Yàlla nag ma dolli ay mbégte ci bisub talaata. Xam nga bi muy tàmbalee xasida gi yaa ngi déggoon mu ne yaa ma xettali ci bisub talaata, xettali goo xam ne du ma ko mos a fàtte mukk, waaye teral nga ma ci bisub talaata ay yoon. Dégg nga nii bii ma bindee xasida gi teral nga ma fi. Ba muy tàmbalee xasida déggoon nga ko. Mu ne nag teraanga yooyu la bëgg Yàlla di dolli mbégte mi ci bisub talaata, waaye nag na ko saxalal kasfu ak muriku secret, te bu mu ko junj dara, mooy na ko xamal mbiri rek saxalal ko, may ko muy gis yëpp, waaye bu mu ko junj, bu mu ko ci wan dara, bu mu ko ci ñamal dara. Mu koy firiwaat ba tey. Awin na nga nekkal lee ñeel ma ala suxóoda ca jàkkaarloo ga walax yaana ak njémméer, mooy jàkkaarloo bët ak bët. Waccal Yàlla nga def fu aari sama xol saafiyan muy aji sell, rayaana tey màndaakoon ci sa géej gi leer yi. Yàlla nag may nekkal, maanaam boo ma murulee kasu ma di ko gis, naa jàkkaarloo mbir ya. Xayaan mooy koo xam ne njàccaar la, xolom mooy gis, bokku te bët yi nga xam nag ay seen xol. Waxoon Yàlla wal turni daqaa'iqal asraari min ilmika naafi'a wala anwaari, su mbóot lu mu ruq-ruq man Sëñ Tuubaa dama bëgg nga wax nga wan ma ko ma di ko gis te matlul faw seeni. Moo tax nag ma may nag ma jàkkaarloo mbir yi ci bëti xol, waaye na nga def sama xol mu doon xol bu sell, doon xol buy màndaakoon ci leeri suñu borom yi. Ndax xol bu màndee ci leeri suñu borom yi rek, kooku day ëy bi day dàqu, mu commencé gis xëy bu nag lépp loo xamee ne tabaarka la jàmm bi gisul ko ngir bëri lu lënt, ngir bëri ayib. Moom mi nga xam ne amul ayib, te gannaaw ba nga xamee ne naan na ci géej gi Yàlla yi ci leeri suñu borom yi, suñu borom da koy dàqal mboolem xeeti ayib yépp, mu mën di jàkkaarloo mbir yi. Mun na xëywee nga ale ci man bi la si loo xamee ne yax bitu nii dana ma ñee bihi ca loolee si waa sax bi ku dut saxaaba yi, wa wasix te Yàlla na nga yaatal at ni sama dënn. Yàlla xéewalee nga ma loo xamee ne ku dut saxaaba yi rek danga ma ci ñee. Waaw, loolu de keemaan lu kawe la. Kon Yàlla may na ma loo xam ne maanaam ku dut saxaaba yi danga ma ci ñee, comme des saxaaba yi. Ku jëlati nga xam ne doonut saxaaba rek, li ma Yàlla may daga ma ci ñee. Yàlla nag na nga yaatal sama dënn. Dënn boobu léegi mooy koo xam ne day mën a dàkk, du mer, du jàmbat, toggoo dara. Kooku mooy ki nga xam ne mooy ki yaatu dënn. Moom daf man dafay mën a dàkku lépp, day xolam day féex, ndax xolam dafa wér, benn tawat nekkul ci. Moo tax mun a xéewale nga ma loo xam ne dana ma ci ñee ku dut saxaaba yi, te Yàlla nga yaatal sama dënn. Mun na xéewe nga alee ci man bi xuyurin ci yiw yoo xam ne yabqaa day wëy rek di sax. Wajiix Yàlla na nga jëmale lii ci man fii daaree ne ëdduna ak alaxira sabqaa ak raw. Yàlla may nga ma xéewal yoo xam ne day wéy di continuer, dootu mos a jeex, doo ko mos a jël. Nag Yàlla na nga jëmale ci man ma raw ëdduna ak alaxira. Lu ñuy wax al musaabaxa muy course jëm ci Yàlla, Sëñ Tuubaa raw ci ëdduna ak alaxira. Ëdduna moom gis na ni ci Sëñ Tuubaa rawee. Naa ne fu ne foo mën a tudd ci réew mi moom Sëñ Tuubaa ngay jiital, te boo kañaanu xam ngeen ni Sëñ Tuubaa du moromu ko ngay tëkkaleeg moom. Ko yow moom ma koy ñaan nag. Te yow al ilaahu yaay buur, al ahadu yaay kenn, al baru yaay aji baax ji, raximu yaay aji yërëm ku la soob ci alaxira, zamadu yaay kilifa gu ñëpp jëmale ay ajo te jubloo aji jëm ci kenn, al akramu yaay ki gën a tedd, yaa xayru rahim yow yaay ngën ci aji yërëme ku la soob ci alaxira. Anta yow alqawi yaay aji am kàttan ji talihoo dara, al asiisu yaay ku tedd ki, wal qadir yaay aji am kàttan ji ba tey talihoo dara. Xam na nga may lee ñeel ma kon nag mat la bi sama càkkutéef srehi Yàlla na nga hubbee bii ci sama jëmm ji asudóor mboolem xol yi. Ko Yàlla yow kat yaay buur bu ñu war a jaamu, benn buur rek am mooy yow. Yow yaay kenn, afdalu tafdil la, du lu wéttali soxloo ko lu wéttali, yaay ku baax ki ba lu la waaye ñaan nga may ko ko, yaay aji yërëm ko lu soob ci alaxira, yaay kilifa goo xam ne ñëpp gannaaw buñ xiifee Dañoo bëgg nga jox leen ñi lekk. Yow kenn du la jox nga lekk. Yaay ci gën a tedd ñépp te dantewoo ak kenn. Képp ku yërëm jaamam yaa ci gën. Képp ku yërëm yaa ci gën. Yaay ku am kàttan ki doon ku tedd te tëliwoo dara. Kon nag nanga ma may sama càkkuteef. Mboolem xol yi nga xam ne dañoo mar, nag leen xubbee ci man. Xol yëpp nañ leeree ci man. Waaw, xol yëpp ñu jébal seen.